Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné, ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wayu ko defu def na sib al binaaw tabax alal xubóori ca bàmmeel ya wa taj siisuha akub weexal seen. Maanaam bàmmeel nag moom tàmmoon ñu tabax ko, rawante ñu tabax ko nag di ko yees, di ko weexal ak lasoo ka def rafetaay yooyu le, ndax kooku àllaaxira rek la. Te sax maanaam ba ñu wax naa dayem ci dong mooy bu fekkee ne suuf sa yow yaa ko moom suul ci sa néew, waaye bu dee suuf soo xam ne moom daa am ku ko joxe moom ci suul doomi aadama yi, daa am ku ko moom a joxe ko ngir mu def koy armeel, mbaa ñëpp ko bokk, su boobaa ñu nangu yow ngay tabax ak a weexal, bu ko loolu day xatal armeel yi.
Kon nag li mu waxagul nii mooy sib nañu ku tabax bàmmeel, waaye nee nañu sax bu fekkee dañ cey puukare woonte ku nekk bëgg gën a rafetle sa moroom mu daal di araam. Ba tey bu fekkee tabax yooyee defkati njaaxum yi dañ cay làqatu dafa bàyyi koy def seeni njaaxum, ba tey mu daal di araam. Bu fekkee ne daal suuf sa ka fay suul moo ko moom, mbaa boog day àll bu yaatu rek boo xam ne moom waaxu sàkk la, kon mën na faa def ab armeel ba noppi tabax ko. Bu fekkee jubluwu ca lu may ñu xàmmee rek ne fee ab armeel moo fa nekk, mën na koo tabax, mën na koo làkk-làkkal te jublu ci rek ak xàmmee rek ñu xàmmee ne foofa armeel la fa nekk. Ba tey lu mel ne teg fa ab bant rek boo xam ne nga koy xàmmee, mbaa teg fa aw doj te bañ caa bind dara dara, ba tey dagan na. Dañuy bañ nag nee na ñu bind ci alquran, ndax mën na am loolu andi ñu sabantal alquran ja, te loolu kon lu araam lay doon. Moo tax boo dee xool saraaba muy wax naa kama yajuusu wadxu xashabatin aw xajarin alayhi bila naqshin wa illa kuriha ila an yakun an naqshu bi qur'anin fa tazharu alxurmatu xawfa al imtihaan. Xanaa nag li xaw a doy waar mooy léegi suñu armeel yi moom ñëpp moom suuf si, ñëpp fu sañ a suul, te daanaka itam ñëppay def tabax yooyu, ñi ko mën ñëpp daal dañuy tabax wërale ko, mbaa ñu tabax sax yëkkati ba noppi xadd ko, daal moo ci xaw a doy waar.
Wala yu xasilu du sang almuslimu jullit ba abaahu baayam ba alkaafir ba di ab yéefar, wala yudxiluhu te du ko dugal xabrahu bàmmeelam ba, illaa an yaxaafa ndare ba dafa ragal an yadiha mu sànku fal yuwaarihi kon na ko suturaal. Ab julit bu baayam faatu woon te baay ba yéefar, bu fekkee waa diine ma nga fa da koy bàyyee waa diine ma rek, ñooñu toppatoo ko, yoonam bañ caa nekk, du sañ a bokk ci gunge baag toppatoo baag dara, du ko sañ a dugal ci bàmmeelam ba dara. Lu may nag amul kenn koy toppatoo ku may moom, su boobaa kon na ko gas rek suul noonu ngir ormaal jëmmi doomi aadama ji. Waaye nag du ko jëmale suñ xibla, du ko jëmale seen xibla. Li tax du ko jëmale suñ xibla mooy bokkutoon ci suñ xibla. Tax du ko jëmale seen xibla ñoom mooy wërta gëm ne seen xibla ji am na njëriñ ba di ko ci jëmale. Waaw, bu ko jëmale day mel ne kon daa fonk la bàyyam nekkoon. Wala du laat, maanaam bàmmeel bi ñuy wax laat ahab moo gën a sopp ila ahli xilmi jëm ci ñun xam-xam mina shaqi ci bàmmeel bi ñuy wax shaq. Shaq moom ñoom nañ aada woon mooy dañuy gas rek menn kan tëral néew bi ci digg bi, daal jël ay mooli ban wërale ko ba wër, ñu xadd kaw gi. Ñoom ba loolu moo nekkoon shaq bu dee ci ñoom. Mu ne nag li ñuy wax bàmmeelu laat nag moo gën, bàmmeelu laat moom lay bëgg a wax. Waxoo moom ay yu fara mooy bu dee fi gasal lil mayiti ñeel néew ba taxta jur fi ci ron pax ma fii haa iti xiblatul xabri ci sàkketu xibla bàmmeel ba, wala nga ne ci miiru xibla bàmmeel ba. Nee na nag moom allah du laat moom gannaaw buñ gasee pax mi nii ba mu kaare, dañuy gasaat nag ca penku ba, dañuy muroon ca penku ba, maanaam xam nga buñ ko defee nii pax ba noppi, am def ni am pax ba noppi, fi nga xam ne moo féete penku ba dañ fay muroon nag ca suuf ga ba néew bi xaj fa, ñu dugal ko nag foofu ci biir nag sakk, waaw daal di sakk diggante bu pax mi sakk pax mi itam. Xam nga gas nañ pax mi nii ba noppi rek, nga xam ne bu doon sàq moom dañ koy tëral ci digg bi rek, bu dee ñoom daal di def ci pegg bi ay mooli ban, daal di xadd kaw gi, daal di mu jeex. Waaye fii nag moom gannaaw bi nga defee kan bi noonu ba noppi nag, Ca penku ba, ca miiru xibla bàmmeel bi ca penku ba, foofu ngay def am pax moo xam néew bi xaj na ci, nga bës ko nag mu dugg ci biir, nga sakk digganteem ak pax mu mag mi nag ba noppi sakk pax mu mag mi. Loolu lay wax laat nag, waaye moom suuf yëpp mënu ko, day aajowoo muy suuf su dëgër dëgër. Moo tax mu ne wa zalika loolee ida kaanat mooy nem nekk na turbatan di suuf sulbatan suy aji dëgër, nga xam ne laata te xayyalu du golliku wala ta taqattaw tey du daggatoo, day nekk suuf dëgër soo xam doo gas ba yàgg muy sottiku wala mu jekki-jekki dagg ay morso def ay morso dagg, déedéet, suuf dëgër moo koy mën. Wa kazalika naka noonee fooy la defee foon bi rasulillahi ci yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ni nag bàmmeel bi mel noonu lañ defaloon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Baabu li ab bunt la fi salaati ci jullee xalal janaais ci tàddiya. Tàddiya mooy néew ya rek, wa duxaay ak ñaan lil mayiti ñeel ab néew. Li bëgg a wax nag jullee ab néew ak ñaan gañ koy ñaanal. Wa takbiiru kabar ga xalal janaasati ci tàdd ga arbaxu takbiraatin ñeenti kabar la. Maanaam boo jullee ab néew allahu akbar danga ko wax yenti yoon. Kabar gi farata la, yéene ja farata la, ñaan ga itam farata la.
Ba tey wax ga asalaamaaleykum farata la, waaye nag yéene ja moom da nga cey delluwaat leeral ko, ndax boo julleeb néew da nga yéene jëmm joojee teew jullee ko, te boole ca teewluwaale ne jullee gi ma koy jullee fardu kifaaya la. Boo xasee teewlu nag jullee jëmm joojee teew rek, ñàkk gaa teewluwaale ne jullee gi fardu kifaaya la du ca wàññi dara, moom du tey julli ga wér. Ba tey bu fekkee nga jàpp ne jëmm joojee nga jullee jigéen la, ndekete yoo moom kat gannaaw ba nga noppee seetlu nga ne góor la, mbaa nga jàpp ne góor la ndekete yoo moom jigéen la, ba tey loolu du wàññi dara. Ba tey boo jàpp ne jëmm ji ngay jullee Moodu Jóoba, ndekete yoo gannaaw ba bañ jullee ba noppi Moodu Njaay la, ba tey du wàññi dara, ndax dañoo yéene woon a jullee jëmm ja teew rek te jullee nañ ko, kon baax na. Loolu nag wuute naag bu fekkoon ne dafa jàpp ne ki muy jullee kenn la, ndekete yoo kat moom sëlmalee seet nañ ne ñaara fa nekkoon mbaa lu ëpp ñaar, di ko leen a muur ci jaat rek, dañ leen def ci kees rek, bokk leen muur, xamutoon ne ñaar la mbaa ñett, moom mu jullee kenn dong. Kon dañuy baamu jullee ga, jullee leen ñoom ñëpp. Lu may nag nga xam ne ba mu jàppee ne kenn la, kenn ka da ko ràññeeloon ci yéeneem daal di koy jullee, gannaaw ba nag mu door a xam ne kookee mu ràññeeloon du moom dong, am na keneen kum ca nekk lan mbaa lu ëpp kenn. Su boobaa kam yéene woon ba ràññeel ko jullee ko moom baax na, waaye nag ku bokkut ak kam ràññeeloon tam àndan ca moom da koy jullee waat. Ba tey nga seetlu ne bu fekkee dafa am kenn kum yéene woon ci ràññeel ne moom lay jullee, gannaaw ba nag ñu seet ne kenn rek nekk fa woon ci ñu faatu, matoon na ñaar mbaa ñu ëpp ko, te moom sax kam ràññeeloon ci yéene farul bokk ca ñooñee, su boobaa kon ñoom ñëpp la ñuy maase baamuwaat jullee leen. Loolu nag mën na maa tudd baat yi rek ni nga xam ne moom la ñëwee ci alfawaakihu dawaani, ndax nga mën koo gën a jàpp. Daa wax ne wasifatu niyati an yaqsida bi qalbihi as-salaata ala hadha al-mayyiti al-haadiri ma'a istihdaari annaha fardu kifayatin, fa in ghafala an hadha al-akhiri lam yadurra wa tasihhu salaatuhu kama tasihhu law salla alayha ma'a i'tiqaadi annaha untha fatabayyana annaha dhakar aw bil haks, aw annaha fulanun thumma tabayyana annaha ghayruhu, li anna maqsuudahu ash-shakhsu al-haadiru bayna yadayhi, bi xilaafi ma law kaana fi an-na'shi ithnaani aw akthar wa i'taqada anna ma fihi waahidun fa innaha tu'aadu ala al-jamii'i haythu kaana al-waahidu ghayra mu'ayyan, wa illa u'iidat ala ghayri al-mu'ayyan alladhi nawaahu. Wa amma law nawaa waahidan bi'aynihi thumma tabayyana annahuma ithnaani aw akthar wa laysa fihima aw fihi man ayyanahu Fa innaha tuhaadu xalal jamihi. Wa amma law nawa as-salaata xalaa man fi naashi ma atiqaadi annahu jamaahatun summa tabayyana annahu waahidun aw isnaani saxati salaatu li anna al waaxida aw al isnayni baadul jamaahati. Li mujj wax nag mooy dafa yéene woon a jullee mboolem ña nekk ci biir jaat ga, jàpp ne mbooloo lañ. Gannaaw ba nag ndekete yoo matuñu mbooloo, kenn rek la wala ñaar. Nga xam ne kon julleeg mbooloo la leen joxoon, defe woon ne mbooloo lañ, ndekete yoo kenn ca nekkoon mbaa ñaar ca nekkoon. Su boobaa dana baax, ndax mbooloo ëmbaale na kenn, ëmbaale na ñaar. Ba tey wasay at yi anna duxaa waajibun baada kulli takbiratin walaw xalal ma'mumi fa laysa ka qiraati ummil quran xalfal imam bal tuxaadu assalaatu li tarkihi li anna kulla wahidin shaafihun matlubun bidduha. Ba tey ñu seetlu ne bu dee julleeg néew moom ni ilimaan war a ñaane noonu la maamoom itam kenn ku ci nekk war a ñaan gannaaw boo kàbbaree kàbbar bu ne. Bokkut ak julli farata nga xam nañ ne bu ilimaan jàngee rek jàngale na maamoom. Déedéet, bu dee fii julleeg néew moom ni ilimaan war a ñaane ci gannaaw bu kàbbaree noonu la kenn ku ne ci maamoom yi itam war a ñaane. Loolu nag aajo waanaa xàmmee bu baax a baax. Ñaan gi nag moom am nag jàpp ndal, ndax ni mu koy bëgg a leerale amul genn ñaan guñ dogu ne moom rek ngay wax. Moom booy ñaan moom loo wax rek mu baax. Waaye nag
Yarfaxu dana yëkkati yadayhi yaari loxoom fii ulaahunna ci aji jëkk seen. Wa in rafaxa ndeem yëkkati na fii kulli takbiratin ci bépp kàbbar fala ba asa kon deetu ay. Nee na allahu akbar ba ngay njëkk wax moom sopp nañ nga yëkkati say loxo. La ci gën nag mooy allahu akbar yi ci des nga bañ yëkkati say loxo te tudd rek kàbbar bi ci saw làmmiñ. Teewul nag boo yëkkatee say loxo itam du ko tee baax, waaye bañ ngaa defa gën. Wa isha ndeem soob na ko daxaa mu ñaan baxdul arbaxi ci gannaaw ñeenteelu kàbbar suma yusallimu topp mu door a sëlmal. Wa isha ndeem soob na ko sallama mu sëlmal baxdar rabihat ci gannaaw kàbbaru ñeenteel ba makaanuhu ci bérébam ba mooy fa saasay saasa. Nee na boo àggee ci allahu akbar te nga xam ne mooy ba ci mujj muy bu ñeenteel ba, bu la neexee ñaan teg ca door a sëlmal, bu la neexee jékki-jékki sëlmal fa saasa. Li ci ëpp nag mooy da ngay ñaan door a sëlmal, dan la wax sax ñaan gi nga xam ne sopp nañ nga wax ko bala ngaa sëlmal. Waaye nag boo kaabaroon kaabaru ñeenteel daal jékki-jékki ne asalaamaaleykum it mu baax. Bu yaqifu dina taxaw al imaamu ilimaan ba fi rajuli ci góor xinda wasatihi fa diggam ba, wa fil mar'ati bu dee ci jigéen xinda man ki bay xaa fa yaari mbaggam ya. Boo dee jiite góor moom dañoo bëgg nga tolloog ndigg la, taxaw fa tolloo ndigg la yow ilimaan bi nga xam ne yaa koy jiite. Bu dee jigéen na nga taxaw fa tolloog mbagg ya. Wasalaamu sëlmal ba mina salaati jullee xaal janaais ci tàdd ya taslimatul ab sëlmal la waahidatun bu di benn xafiyat bi aj woyof lil imaam ñeel ilimaan wal maamoom ak maamoom. Maanaam wax ga asalaamaaleykum ci julleeg néew gi farata la. Kon sëlmal ba nag dañ koy wax ndànk, ilimaan da ko yëkkati ndànk rek ba ñu sës ci moom ci maamoom yi dégg ko, maamoom itam yëkkati ndànk rek, jërul wax ca kaw li kaw. Wa fi salaat nekk na ci jullee xalal mayit cim néew xiiraatun ab dog mina ajri ci ab yool, wa xiiraatun ab dog fi xudoori dafnihi ci teewe suulam ga. Wa dalika loolee fi tamsiili ca misaal ga mislu jabali Uhud kem doju Uhud la sawaaban ci ab yool. Nee na nag fekke julleeg néew ga ak fekke rob ba lu ci nekk dafa bari tuyaaba lool lool. Ba yonante bi misaale ko doju Uhud nga xam ne montagne la, boo ko amoon ci wurus wëlbatiku def ko ci yoonu Yàlla na tuyaaba ji bare. Boo fekkee julleeg néew mbaa nga fekke rob ba ba tey noon nga ci am tuyaaba ji bari noon ngay am.
Na ko addis ba andee moo di man ittabaxa janazata muslimin imaanan waxtisaaban wa kaana ma'aha xataa yusalla alayha wa yufraxa min dafniha fa innahu yarji'u min al ajri bi qiraatayni kullu qiraatin mithlu uhud wa man salla alayha summa rajaha qabla an tudfana fa innahu yarji'u bi qiraatin. Kon nee na ku topp ci néew jullit di ko gunge ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, fexe ba ànd ca jullee ga, ànd ca bañ denc ko, kon nag am ñaari dog ci tuyaaba, dog bu ca nekk dana toll ne doju Uhud, xam ne montagne mu rëy rëy la. Koo xam daa ànd ca jullee ga nag gannaaw ba mu wàññi ko Te xaarul ba ñu denc ko, kon benn xiraat, maanaam benn dog lay am. Bu ñu nee nag dogub tuyaaba ba muy am day toll doju Uhud, am nañu ko firee ni ma ko waxee woon léegi, mel ne boo amoon lu toll ne doju Uhud ci wurus ak xaalis nga def ko ci yoonu Yàlla, ni ki saraxe ko, ne tuyaaba jay toll noonu la sa tuyaabay toll fii. Am nañu ne déedéet, dañoo bëgg a wax ne tuyaaba ja nga ci am day rëy rëy ba nga xam ne buñ ko tegoon ci balaas, teg doju Uhud ci balaas, su boobaa tuyaaba jay tolloog doju Uhud ci diisaay. Xëy na sax doju Uhud xajul ci balaas, waaye waxin rek la. Ba tey bu la neexee nga ne rek tuyaaba ja day diis a diis, rëy rëy ba nga xam ne boo peese woon tuyaaba ja, peese doju Uhud, tuyaaba ja toll ne doju Uhud ci diisaay akub rëyaay.
Te itam bu néew ya limoo, néew bu ne nga am ca loola.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.